Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Recording in progress.
سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Alors, je vais partager mon écran, ñu commencer incha Allah. J'espère que defoon ngeen exercice bi ñu leen joxoon. Alors, jotoon ngeen ko def? Bu fekkee jotoon ngeen ko def, ñu jéem ko corriger ensemble parce que léegi tey mu bëgg a yàgg.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seydi, maa ngi leen di ziar, na ngeen def?
Taqabbal Allah, ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Macha Allah.
Waaw, defoon nañ ko.
Bismillah, da ngay soxla partager sa écran bi pour kii wala?
Waaw, mën naa ko partager.
D'accord, xaaral ma autoriser partager. Essayez ba xam. Je crois que c'est bon. C'est bon, voilà. Voilà, c'est bon.
Normalement war ngeen gis sama écran bi.
Waaw, ñu ngi koy gis.
Waaw, baax na. Question yi la woon. Bu njëkk bi mooy ndax bépp nit boo xam ne ixtijaajee na ko Buxaari wala Muslim seen saxiixay ni ñooñu noonu, ndax dañuy nekk automatiquement siqa? Donc ma ne déedéet, Buxaari, Muslim ixtijaajee ne, cela ne veut pas dire forcément que ñoom ay siqa lañ mutlaqan, parce que c'est connu que Buxaari, Muslim ñoom rapporté nañ sax ay xadis ci ay du'afa yu bëri ak nit yoo xam ne jarf nañ leen jarf yu xaw a métti. Mais dañuy considérer ñooñu lan la ñuy considérer situation, dañuy considérer que Buxaari, Muslim xadis yu authentique uniquement yi ñooñu noonu lañ andi, c'est-à-dire ils ont trouvé un moyen de filtrer les, bon, selon xam-xam borom xam li ñuy wax, Buxaari, Muslim dañoo trouvé un moyen filtrer xadis yu wër yi ci ñoom noonu, peut-être par dañoo def ixtibaar, xool que concorde na ak ñeneen bi riwaay, ñu rapporte uniquement les hadiths de ces personnes là, hadith authentique de ces personnes. Donc non, cela veut pas dire forcément que Bukhari, Muslim fu lay rapporté rek ay siqa lañ. Boobu moo nekkoon question un bi. Deuxième question mooy lan mooy àtte koo xam ne Bukhari, Muslim riwaaye nañ xadisam ci seen saxiixayn yi et que ñu borom xam-xam yu bëri dañoo considéré ñooñu noonu wala ñu jaar fa ñooñu noonu, wala ñu considéré que ñooñu ay du'afa lañ. Donc ma ne loolu noonu ça fait l'objet de deux règles. Su dee jarx bu yuñ jarx man borom xam-xam su dee ñooñu noonu Bukhari wala Muslim rapporté seen xadis, jarx bu mufassar la lañ leen jàpp, c'est-à-dire jarx boo xam ne c'est explicite et argumenté et justifié. Donc dañuy jarx boobu noonu mooy prévaloir ci le fait que Bukhari, Muslim ixtijaaj yi leen. Par contre dañuy considérer que ne juste comme première question bi ma ko dañuy considérer juste que ñooñu noonu Bukhari, Muslim ils ont trouvé un moyen de juste sélectionner les hadiths authentiques de ces personnes, mais jarx bi mooy prévoir. Par contre su dee c'est un jarx bu xam, c'est-à-dire jarx boo xam ne dañ ko jox sans argumentation, donc boobu noonu dañuy considérer que en fait dañ koy ignorer, parce que dañuy considérer le fait que Bukhari, Muslim ixtijaaj en fait day doon benn genre témoignage indirectement, day mel ni genre témoignage à charge vis-à-vis ak ñoom. Et on avait dit que le témoignage à décharge, et on avait dit que le jarx mu am day accepter qu'à l'absence de témoignage à décharge, alors que cas bi dañuy considérer que le fait que Bukhari Muslim ixtijaaj comme témoignage à décharge, donc day annuler jarx mu xam boobu noonu, donc di ko prendre en compte.
Troisième question bi mooy: quel est le statut des personnes que Ibn Khuzayma a déclaré fiable ou dont il a accepté le récit dans son Sahih? Maanaam la mooy àttee ñoo xam ne raawi yoo xam ne Ibn Khuzayma a rapporté seen riwaaya, seen hadis, wala mu ci Sahih xam bi, wala mu taxé leen de siqa. Ma ne ñooñu noonu, on les considère pas siqa dans l'absolu. Parce que pourquoi? Parce que borom xam-xam yi dañuy considérer que Ibn Khuzayma dafa am légèreté ci attribution honorabilité des raawi. Par contre, il y a des borom xam-xam postérieurs yoo xam ne jàpp nañ ne su dee Ibn Khuzayma dafa déclarer quelqu'un comme siqa et que kooku noonu amul nii jarx bu ñu xam ci moom, nii ta'dil ci moom, c'est-à-dire mu nekk mastuur wala majhulul xaal, kooku noonu dañuy jàppee xadisam comme jayyid, dañ koy accepté. Donc quatrième question bi mooy: est-ce que les jugements de fiabilité et d'authenticité des récits par al-Hakim dans son Mustadrak sont acceptés dans l'absolu? Ma ne non, les jugements de l'authenticité des récits rapportés par Hakim ne sont pas acceptés dans l'absolu, parce que borom xam-xam yi dañuy considérer que tout comme Ibn Khuzayma, que Imam Hakim aussi dafa amoon légèreté bu bëri bëri bëri. Parce que moom par exemple da doon considérer koo xam ne mastuur wala ñu koy aussi majhulul xaal comme koo xam ne siqa la jusqu'à preuve du contraire. Pourquoi? Parce que doon argumenté ne Yàlla togguñu jëf ñuy xool moo xam ne daf ñu nëbb ci nit ñi. Moom ñu doon considéré mooy juste l'aspect visible des choses. Donc moom bala ñuy jël xadisam dañuy dem def ixtibaar. Su dee moom rapporté na benn xadis benn siqa, doon ko bu ko considéré siqa, dañuy dem xool kooku noonu lam lu riwaaya ndax concordé na ak ñeneen ñi li ñu rapporté. Su dee ça concorde, donc on considère riwaayam boobu noonu comme authentique, sinon dañ koy considérer comme munkar. Cinquième question bi mooy: certains savants décrivent at-Tirmidhi comme étant indulgent ci wala laxiste wala am légèreté ci authentification yenn textes yi. Discuter ce sujet à partir de vos études. Ma ne ay borom xam-xam yu mel ni, effectivement ay borom xam yu mel ni imam Zahabi dañoo considérer que imam at-Tirmidhi il avait beaucoup de légèreté ci yenn attribution authenticité yenn textes yi. D'ailleurs imam Zahabi considéré lui-même que peut-être imam Tirmidhi dafa am difficulté pour même affaiblir certains textes, bien que même ay certains textes yoo xam ne bien que c'est montré de manière absolue que presque c'est problématique, mais lui il considère que en tout cas imam Tirmidhi dafa doon am sax difficulté pour affaiblir hadith yi en fait. Dañoo considéré que dafa amoon légèreté ci loolu noonu, vite fait mu accepté hadith. Mais am na aussi ñu ko défendre ci loolu noonu, ku mel ni Ibn Hajar moom défendre na ko par le fait que il a dit que le problème c'est qu'en fait at-Tirmidhi da doon utiliser ay termes yoo xam ne c'est spécifique à moom et que forcément il n'a pas défini lui-même. Du coup su waxee par exemple benn xadis xasan, peut-être borom xam-xam yu ñëw postérieur à moom, ils n'ont pas vraiment compris peut-être imam Tirmidhi lan la jublu woon ci terme boobu noonu. Mais cela veut pas dire que imam Tirmidhi dafa nekkoon quelqu'un de laxiste. Loolu noonu avis yenn savants postérieurs comme Ibn Hajar ñu défendre Tirmidhi ak aussi ku mel ni Albani. Sixième question, c'était: est-ce que le Sahih d'Ibn Khuzayma a le même rang que les deux Sahih wal Bukhari et pourquoi? Non, borom xam-xam yi jàppuñ ne Sahih Ibn Khuzayma yegg na ci daraja Bukhari wala Muslim. Pourquoi? Parce que dañoo jàppoon Ibn Khuzayma, comme noo koy waxee ci première question, dañoo jàppoon Ibn Khuzayma dafa, voilà, dafa amoon légèreté ci yenn point, maanaam ci maanaam attribuer honorabilité ou non à une personne ou bien authentifier une hadith ou non. Par exemple da doon considérer, comme ni nga koy waxee tànk, ñoo xam ne ay mastuur lañ wala majhulul xaal comme des siqa. Te aussi moom aussi bu doon jël en compte dabt nit, c'est-à-dire capacité de maîtrise ak mémorisation de la personne, du ko doon jël en compte. Du coup la moo tax ñëpp borom xam-xam yi classé ko comme quelqu'un de laxiste. Du coup moo tax joxuñ téere son authentique même daraja ko Bukhari Muslim.
D'accord, merci beaucoup, merci. Bu fekkee am na ci yeneen mbokk yi keneen ku ci bëgg a dolli leneen wala ku Am lu mu tontoon lu wuute ak li Seydi def ci kiyam bi ci mën na intervenir bu fekkee am na. C'est bon. Alors je vais résumer les réponses ak correction bi. Première question bi njëkkoon a laaj mooy lan mooy àttee koo xamante ne Buxaari ak Muslim ixtijaajee nañ ko. Léeg-léeg Buxaari ak Muslim danañ génnee xadiisu nit koo xamante ne ni du nekk siqa ci, wala dañ koy jam, wala dafa am lu ñuy wax ci moom. Ku mel ni par exemple Ismail Ibnu Abi Uways ak ñeneen ñu mel noonu ñoo xamante ne léeg-léeg danañ leen askan yenn aqida yi wala. Donc bu fekkee Buxaari ak Muslim dañoo génnee xadiisu nit, loolu laa yaani anna raawi siqatan mutlaqan, maanaam tegtalewut ne raawi bi siqa la automatiquement et de manière absolue. Dañuy considérer que ne rek ñoom dañoo tànn, wala dañuy wax ne selon règle yi boroom xam-xam yi wax, dañuy wax ne ñoom dañoo tànn ci raawi boobu parmi xadis yi mu am lañu jàpp ne moo ci gën a wér, ñu indi ko. Lii c'est la règle de base. Di lekk nag après ku nekk mën na ci am recul, ku nekk mën na ci am observation, ku nekk mën na ci bañ a d'accord. Mais booy jàng dafay baax ñu jàngal la règle standard bi nga xamante ne moom la ñu tëral ñoom. Buñ paree les critiques intellectuelles ak ñàkk d'accord yu mel noonu, loolu beneen affaire la. Par exemple man de mon propre chef, man mën naa bañ a gëm que bu ñu waxee ne Buxaari ak Muslim dañoo indi xadiisu monsieur X wala monsieur Y que ne dañoo tànn la gën a wér ca ñoom. Maanaam amul lenn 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 lu koy prouver scientifiquement, amul. Puisque Buxaari ak Muslim amuñ benn sainteté déclarée du ciel boo xamante ne daf ñuy jox garantie que ne dañoo dem ci nit ki tànn la gën a wér ci ñoom indil ñu ko. Ba malheureusement lii nag ñenn ñi danañuy foog ne soo ko waxee da ngay jam Buxaari ak Muslim wala da nga leen di da ngay wàccee seen daraja, wala fekk du loolu. C'est juste que doomi aadama bi Yàlla daf ko may ay faculté pour muy mën a mesurer li nga xamante ne moom lañ koy jox comme connaissance, mu xam ba xam make na sense wala déet. Par exemple boo gisee nit koo xamante ne daf ne la moom moo reconnaître boppam que ne daf doon fen, maanaam da daan inventé ay xadis. Kooku nga ñëw fekk xadisam ci biir Buxaari yi, ñu ne la déedéet, sagam fekk nga xadisam ci Buxaari yi, bul considérer ne fen la, mais jàppal ne Buxaari yi dafa tànn la gën a wér ci ay xadisam mu indi ko. Mais par malchance boo fekkee xadisam ci Musnad Ahmad wala ci beneen téere bu dul Buxaari ak Muslim, ñu ne la non, jàppal ne xadis boobu wérul parce que kooku fenkat la woon. C'est-à-dire on a là benn deux poids deux mesures. Maanaam monsieur Babacar xadisam ñëw na ci Saxiixul Buxaari, monsieur Babacar moomu xadisam ñëw na ci téere Daarimi par exemple wala Ibnu Xuzayma. On va te dire que xadisam bi ñëw ci Daarimi wala Ibnu Xuzayma, xadis boobu wérul parce que monsieur Babacar moo ci nekk te monsieur Babacar fenkat la woon. Mais par contre xadisam bi nga fekk ci Buxaari yi wér na parce que lan? Parce que Buxaari yi moom bu daan jël xadisu monsieur Babacar da daan tànn li ci gën a wér. Qu'est-ce qui nous le prouve? Qu'est-ce qui nous le prouve? Amul benn preuve scientifique. Et loolu un esprit intellectuel bu maandu daf koy dàq. Voilà. Mais quand même ñoom lii lañu tëral, dafay baax bu ñu leen di jàngal par honnêteté, ñu jàngal leen li ñu tëral, les règles standards. Bu ñu paree, bu ñu amee suñuy taxaw seetlu ak suñuy critique, ñu def ko. Voilà. Deuxième question bi, yaakaar naa question bi traité woon nañ ko de long à large. Deuxième question bi mooy lan mooy àttee koo xamante ne Buxaari ak Muslim génneel nañu xadisam, génnee nañu xadisam te fekk boroom xam-xam yi dañu dëppoo ci ne kooku daif la. Maanaam boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne nit ki nii daif la, monsieur Babacar daif la, waaye par chance monsieur Babacar moom fekk nañ xadisam ci biir Buxaari ak Muslim. On fait comment? Donc même réponse bi lañ lay joxaat, ñu ne la monsieur Babacar moomu Xadisam boobu nga fekk ci Buxaari ak Muslim, lu ñu tànn la, lu ñu segg la, lu ñu settantal la. Et même version xadis boobu, maanaam même version boobu, soo ko fekkee ci feneen, léeg-léeg di nga fekk ñoo xamante ne dañ koy jam parce que monsieur Babacar moom moo ci nekk. À moins que bu ñu koy dëgëral, dañ naan la xaaj bi mu ngi ci Buxaari ak Muslim, wala version bu mel nii mu ngi ci Buxaari ak Muslim. Et vous allez comprendre spécificité boobu ci bunt bi ñuy jàng tey, muy ci maratibul muaddilin, mooy catégorie ñi nga xamante ne ñoom ñooy jam nit ñi, parce que dañ leen a catégoriser en trois parties: ñoo xamante ne ñu radical lañu woon, ak ñoo xamante ne ñu amoon équilibre, ñu équilibré lañu woon, ak ñoo xamante ne ni ñu amoon légèreté lañu. Et vous allez voir catégorie bu nekk kan lañ fa dugal. Alors bu fekkee Buxaari ak Muslim, man li ma gëm, bu fekkee Buxaari ak Muslim riwaaye nañ mu xadiisu Moodu, te Moodu moomu noonu mbooleem boroom xam-xam yi wax nañ ne daif la, mais par chance fekk nga xadiisam ci biir Buxaari ak ci Muslim, atte bi nga ko war a jox mooy même atte bi ngay jox xadis boobu soo ko fekkoon ci feneen fu dul ci Buxaari ak Muslim. Parce que gënalante bi ñuy def léeg-léeg ci kaw yenn téere yi, wala privilège bi ñuy jox yenn œuvre humaine yi ci kaw yeneen, loolu mooy indi léeg-léeg esprit musulman bi du mën a am équilibre ci buy àtte. Maanaam ala fokk dana am yoo xamante ne daf ciy def favoritisme, te sans pour autant mu am benn justificatif, du am dara lu ko justifier. Favoritisme la, nii laa ko fekkee, nii laa ko bëggee, nii lañ ko waxee, jeex na, sans discussion. Et après boo leen laajee argumentation, argumentaire bi ñu lay jox, da nga gis ne ça ne tient pas la route. Dañ naan la boroom xam-xam yi ñoo ko wax parce que ñee dañoo amoon tasabbut, ñee dañoo amoon nangam. Exemple ci biir semaine bi dafa am benn mbokk bu ma yónnee benn vidéo, benn musalsal bu ñuy joué ci Saxiixul Buxaari, ci Imaamul Buxaari ci dundam. Mais loolu man yàgg naa ko, kuy jàng tuuti ci taarixu Buxaari ak ci histoire am, da nga koy jàng lu bari. Dañ lay wax ne Buxaari bokk na ci settantalam ak ni mu daan comment il était méticuleux ci jël xadis ak précaution bi mu daan àndal. Benn jour dafa dem ci benn sëriñ pour jël foofu ci moom xadis. Mu gis sëriñ boobu am benn animal bu mu bëggoon a jàpp, mais mu jël benn leket wala benn récipient te defu ci dara, mu naxee ko animal bi ba animal bi ñëw. J'ai dit animal, spécifié wu ma, parce que am na ñu wax ne animal bi la, am na ñu wax ne lee la, ñii nee nañ mbaam la, ñii nee nañ nangam la. Waaye daal ci gàttal, mu nax animal bi ak récipient boobu nga xam ne defu ci dara ba animal bi ñëw, mu jàpp ko. Bi Buxaari gisee loolu, daal di ko ne ku mën a nax ab bàyyi ma ci lekk pour jàpp ko, kooku à plus forte raison mën na ma nax ci xadisu yonent, mën na ma tromper ci xadisu yonent. Kon yow duma jël sa xadis. Ñu ne noonu la ëlbatikoo bàyyi waajooju, jëlul xadisam. Vous voyez, façon bi dañ la koy jox pour wan la ne cette personne là, elle était ci benn niveau bu extraordinaire ci précision ak ci wottu ak ci sàmm li muy jëlee ci nit ñi ñu koy askan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen yoon aussi da ngay dégg ñu naan la maanaam moom su daan bind xadis sax, bépp xadis bu muy bind ci téeram, balaa mu koy bind dana julli ñaari ràkk. Am na sax ñu ciy yokk naan la dafay sangu set ci bépp xadis, jàpp ñëw julli. Am na ñu ciy yokk loolu, mais am na li gën a siiw mooy dañuy wax ne dafay julli ñaari ràkk. Maintenant xoolal, dawalal tuuti rek sa esprit critique bi la Yàlla may ak sa esprit analytique bu dee am na, am nga ko. Ñu ne la nit kii nii wottandiku na jël xadiisu nit parce que daf doon nax bàyyi ma, daf doon nax animal. Pour nga gëm kooku lu mu la nar a wax dans l'avenir, nga ñëw fekk cette même personne là, tudduma kenn cette fois-ci, tudduma kenn, nga ñëw fekk cette même personne là mu ne la jëlee naa ci sama sëriñ bu tudd Abdoulaye, Abdoulaye wax na ma nàngam. Nim la ko waxee, boo delloo ci téere Abdoulaye nga gis mu uute, nga gis mu uute.
Et boo demandé des explications sur l'honnêteté intellectuelle, sur la précision, on te dit da ngay xeeb kilifa yi, da ngay doyadal kilifa yi, da ngay saaga l'islam, da ngay génn ci diine. Parce que yow yaa ma wan ne kii il est ci benn niveau bu inatteignable pour les autres, mais ma fekk ko il fait des choses qui sont à l'antipode de l'honnêteté intellectuelle. Et warul am benn explication, warul am question. Boo ko posé da ngay génn ci diine. Donc yu mel nii dee leen ci bàyyi xel léeg-léeg. Quelle que soit sanctification bu ñu la mënti jox ci nit ki, bàyyil xel ci li nga xamante ne moom lay nit ki di def dans les faits, dans les pratiques. Parce que pour tarjamaal nit ki ak wax ci moom, on peut tout dire, tout ce qu'on veut, mais bàyyi leen xel les faits. Alors les faits sont beaucoup plus éloquents que les discours yi nga xamante ne moom la soppe yi wala noon yi di mën a def ci nit. Naka noonu tamit bu fekkee noonam mooy wax ci moom, bul jël lépp lu mu la wax ci moom rek nga gëm ko. Bàyyi xel les faits, parce que noonu nit ki tamit kuy sa wujju di sëlam doo set. Loolu tamit il faut ñu bàyyi ko xel. Bul dégg nit ki nettali ci noonam dara nga jël loolu ba condamné ko ci. Demal nga xool les faits. Nit mën na ñëw wax la ci Buxaari ay wax yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, te fekk dafa noonoo Buxaari rek moo tax mu def ko. Amaana soo demee gëstu, tu vas trouver que c'est pas vrai. Buxaari bari'un min zalik. Voilà. Troisième question bi moo nekkoon: maa xukmu man wathaqahu Ibnu Xuzayma aw ixtajja bihi fi saxiixihi? Lan mooy àttey koo xamante ne ni Ibnu Xuzayma, alxaafis Ibnu Xuzayma, ixtijaajee na ko wala mu génnee xadisam ci téeréem? Dañ lay wax ne alxaafis Ibnu Xuzayma dafa amoon tasaahul ci tasxiix xadis ak ixtijaaj xadis, maanaam ixtijaajee xadisu nit. Loolu moo tax képp koo xamante ne moom Ibnu Xuzayma moom kenn kese moo génnee xadisam wala moom kenn moo ko tawsiq, dañuy dem xool ndax am na yeneen boroom xam-xam yu corroboré waxam jooju. Si yaana ñu confirmer ko, si yaana pas ñu mettre question boobu en suspens wala en doute ak tawsiq boobu noonu. Quatrième question bi mooy ndax danañuy ixtijaajee, maanaam ndax mën nañu argumenter li nga xamante ne imaamul xaakim moo ko, koo xamante ne imaamul xaakim moo ko tawsiq wala mu wéral xadisam. Par exemple tey ji soo nekkoon dans un débat contradictoire avec quelqu'un, nga bëgg a indi benn xadis boo xamante ne ni imaamul xaakim kese moom moo wéral xadis boobu noonu, wala imaamul xaakim kese moom moo tawsiq raawi boobu, ndax loolu mën na nekk un argument bu ñuy jël? Il y a trois choses. Bi ci njëkk mooy ki xamul dara ci xadis mën na ko indi, ki xamul dara ci xadis itam mën na ko nangu, maanaam mën na accepter argument boobu parce que gis na xadis bu ñu ko wax ne imaamul xaakim moo ko wéral. Maanaam tey jii soo ñëwoon ne ma xadis bi wax ci Muawiya, allahumma jaalhu haadiyan mahdiyan, par exemple laay joxe, waxuma ne lu am la, mais buñ ne la allah xadis buy wax ci Muawiya allahumma jaalhu haadiyan mahdiyan wahdi bihi, imaamul xaakim indi na ko ci mustadrak, wéral na ko. Bu fekkee man xawma dara ci xadis te maa ngi nekk ci taqdis waxu borom xam-xam, loo wax ñu ne la ban borom xam-xam moo la ci jiitu, dans ce cas mën naa nangu xadis boobu noonu, gëm la ci parce que indil nga ma texte. Mais bu fekkee ne nit ki xam na te ba pare mu nekk ku fanatique ci règle yi nga xamante ne moom la ñuy tënk kese, maanaam xelam bi ko Yàlla may mu aliéné ko, dans ce cas aussi mën na gëm xadis boobu noonu wala mu rejeter xadis boobu parce que dañ laa wax ne imaamul xaakim da doon tasaahul, imaamul xaakim dafa amoon légèreté nangam ak nangam. Mais bu fekkee nit ki xam na xàmmee, xam-xàmmee pour man mooy koo xamante ne xam na ba pare mu mën a am esprit critique, mën a peser les pour et les contre, le bon du moins bon. Bu fekkee nit ki toll na foofu, boobaa il saura classer li xaakim wax à sa juste valeur, parce que amul kenn, te danañ ko gis ci kuuru tay bi incha allah, amul kenn koo xamante ne dafa am infiabilité mutlaq ci doomi aadama. Li ñu gëm ci ñooñu mooy yonent yi, Mooy ismatu. Waaye ku dul moom amul kenn ku am infiabilité mutlaqan. Te kenn ku nekk buy wax ci xadis ak buy àtte ci xadis, daf koy àtte selon des règles yoo xamante ne moom am na argument ci règles yooyu mu tëral. Léegi yow sooy discuter, tu vas discuter les règles yi nga xamante ne moom la jaar pour argumenter, pas parce que diw moo wax. C'est-à-dire tu vas pas venir rejeter benn wax tout simplement parce que Cheikh Baye moo ko wax. Comme ni nga xamee ne aussi tu vas pas venir accepter benn wax tout simplement parce que Oustaz Massamba moo ko wax. Non, Cheikh Baye, même bu fekkee il n'est pas quelqu'un que tu aimes, mën na wax loo xam ne lu juste la. Oustaz Massamba wala Mademba moomu, même si c'est quelqu'un que tu adores aveuglément, mën na wax loo xam ne lu justul la. Donc il faut voir ci lan la teg waxam ji nii. Naka noonu imaamul Xaakim, bu fekkee ne c'est quelqu'un bu ñu qualifié de légèreté ci ni muy authentifier xadis, cela ne veut pas dire que bépp xaakim bu imaamul xaakim indi authentifier ko rek daf ko teg ci légèreté boobu. Il peut y avoir des xadis yoo xamante ne xaakim authentifié na ko te fekk daf ko teg ci base yu leer. Peut-être ñi nga xamante ne ñoo wuuteeg moom ci ñàkk authentifier xadis boobu, ñoom ñoo juum. Comme ni nga xamee ne il peut y avoir des xadis yi nga xamante ne xaakim authentifié na ko te fekk daf ko teg ci légèreté, ñi wuuteeg moom ñoom ñoo am dëgg. D'où la nécessité d'avoir benn rigueur intellectuelle bu accrue boo xamante ne ni du tegu rek ci liir naa li ci téere bi wax nañ nangam. Et loolu moo tax souvent may wattandikuloo nit ñi ñuy moytu jàngee ci Google ak Mawlana ChatGPT radiallahu anhuma, parce que booy jàngee ci ñooñu, tu vas gober lépp luñ la jox, te ñoom buñ lay jox dañ lay jox rek les standards sans les subtilités ak les nuances. Cinquième question bi mooy donc bu dee réponse quatrième question bi la, dañuy ñoom boroom xam-xam yi dañuy wax ne képp koo xamante ne xaakim ixtijaajee na ko wala mu tax tasxiix xadisam, loolu duñu ko accepter parce que dañoo considérer xaakim comme ko amoon tasaahul. Dañuy xool ba xam am na ko ko corroboré, oui ou non. Bu fekkee am na ko corroboré, ñu doog koo jël. Bu fekkee amul ko corroboré, ñu bàyyee ko waxam jooju noonu. Et loolu moo sax nga gis par exemple ku mel ni Zahabi dafa ñëw def benn genre commentaire ci téere xaakim bi, nga xam ne bépp atte bu xaakim jox xadis, Zahabi dafay ñëw critiquer atte boobu wala mu confirmer ko. Maanaam xaakim daf naan saxiix, Zahabi wàcc ci suuf nee la daif wala nee la mawdu wala nee la waahin wala nee la saxiixun wala yu mel noonu. Donc souvent il est d'accord, souvent il n'est pas d'accord. Ngeen baal ma nag, man personnellement, man Cheikh Baye, personnellement je considère que loolu c'est une aberration de la part de Zahabi, parce que mën naa ma juum, mais dama jàpp ne c'est une aberration de sa part, ndax li mu def ci xaakim noonu ba ñu nangul ko ko noonu lañ ko, buñ ko nangulee noonu lañ ko war a nangulee Albani ba mu ñëwee di def saxiixul Buxaari ak saxiixu Abu Daawud ak daifu Abi Daawud ak saxiixu Nasaayi ak daifu Nasaayi. Maanaam buñ ko bañalee Albani, waroon nañ koo bañal Zahabi yi tamit. Buñ ko bañalee Albani, waroon nañ koo bañal Zahabi yi tamit. Mais acceptel ko Albani, bañal ko Zahabi, wala acceptel ko Zahabi, bañal ko Albani. Te Zahabi bu defee loolu ci xaakim, pourquoi def ko ci ñeneen aussi? Maanaam tey jii su ubbi woon téere Buxaari bi, waxuma la mu gëm ci règle bi nga xamante ne moom lañ tëral kullu maa fi saxiixi wala nangam, mais mu nar koo naqdu comme ni mu naqdoo xaakim, mais il va trouver beaucoup de choses à dire, énormément de choses à dire. Voilà. Donc cinquième question bi mooy yenn ci boroom xam-xam yi dañuy qualifier imaamu Tirmizi ci tasaahul, maanaam ne ku amoon légèreté la ci ni muy accepter xadis yi wala ni muy authentifier yenn raawi yi wala yenn jugement yi mu leen di jox ci témoignage à charge wala à décharge. Ñu ne la nga discuter masala boobu noonu. En fait imaamu Tirmizi, comme ni ko Seydi waxee ci kiyam bi, exposé bi, dafa am ay termes yu mu daan faral di utiliser souvent yoo xamante ne ñoom boroom xam-xam yi ñëw di ko critiquer après, souvent mën nañu bañ a comprendre lan la jublu ci terme boobu. Et keroog gis nañ ko ci suñu cours semaine passée bi, mooy boroom xam-xam bi mën na ñëw utiliser baatu saxiix te fekk jubluwul ci ne xadis boobu xadis bu wér la bu ñu war a jëfandikoo. Mën na ñëw utiliser baatu xasan Ci xadis te fekk jubluwu ci ne xadis boobu xadis bu authentique la bu ñu war a argumenté. Donc imaamu Tirmizi, am na ñu ne dafa am tasaahul, mais am na ñu ne amul tasaahul, et on va le voir aujourd'hui. Am na ñu ko qualifié ci mutasaahilin yi, am na ñu ko qualifié ci mu'tadilin yi. On va voir ça de manière approfondie, incha Allah, ci suñu cours tey bi. Ndax saxiixu Ibnu Xuzayma am na même martaba ka saxiixayni? Non, ñoom dañuy wax ne saxiixu Ibnu Xuzayma, waxuma la saxiixu Ibnu Xuzayma kese sax, mais yeneen sixaax yépp bu dul saxiixul Buxaari ak Muslim, amul ci yeneen sixaax yépp, parce que y a environ 16 sixaax wala lu ko ëpp, amul ci benn bu tolloog saxiixul Buxaari. Maanaam saxiixul Buxaari, ñoom ñu ngi ci première loge, place VIP. Keneen ku dul ñoom, même boo tuddee sa téere bi saxiix, yeggul ci darajaay ñooñu noonu. Voilà, li moo nekkoon exercice tay bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Donc xam naa je vais partager mon écran pour ñu commencer suñu leçon tay bi, incha Allah. Jërëjëf Seydi ci kii bi. Voilà, baal leen ma def ma signe su dee yéen a ngi gis écran bi.
Waaw, ñu ngi koy gis kay.
C'est bon. Ok, merci. Alors tey li ñuy jàng mooy maratibul muaddilin, mooy catégorie ak station yi nga xamante ne ni muaddilina yi am nañ ko. Bu ñu waxee muaddilina yi, ñooy ñan? Mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy joxe ay témoignage à charge, ci témoignage à décharge, témoignage à décharge ci ñi nga xamante ne ni ñooy rapporteurs yi. Bu ñu waxee mujarrihin, mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy joxe témoignage à charge. Waaye nag généralement ci benn nit ki la, généralement ci benn nit ki la, maanaam benn nit ki moom mooy joxe témoignage à charge ci kii, joxe témoignage à décharge ci kële. Sauf que souvent di nga fekk benn subtilité, mooy da nga fekk imam diw mu nekk nit ku am légèreté ci joxe témoignage à charge, mais mu nekk nit ku tengal, ku am rigueur ci joxe témoignage à décharge. Maanaam avant qu'il ne donne un témoignage à décharge sur quelqu'un, il faut remuer ciel et terre. Mais par contre, il est très léger ci joxe témoignage à charge ci n'importe qui. Léeg-léeg di nga fekk lu mel noonu. Naka noonu inverse bi aussi am na. Di nga fekk koo xamante ne il est très rigoureux pour joxe témoignage à charge. Balaa muy charger kenn, il faut remuer ciel et terre. Mais pour décharger nit, il est très facile pour moom mu décharger la. Comme ni ngeen koy xamee rek, ba ci juge yi am léegi ak procureur yeeg yooyu, léeg-léeg nga gis ci wàllu justice procureur wala juge boo xamante ne souvent pour un bon rien mu condamné nit. Mais ngay gis koo xamante ne balaa muy condamné nit dina ci xool, voilà, yombul pour mu condamné. Am na koo xamante ne relax moo gën a yomb que mu condamné. Am na koo xamante ne condamnation moo gën a yomb ci moom que mu relaxé. Comme ni ngeen ko xamee ci professeurs yi aussi, am na benn prof boo xamante ne pour buy corriger sa exercice, benn njuumte boo def loo ko baal, mën na la cee jaaree yàqal la ci benn note boo waroon am. Am na koo xamante ne nag maanaam mu bàyyi la nga jàll mooy gën a yomb, mu sëgg ci yenn njuumte yi mooy gën a yomb ci moom que mu am sévérité boobu noonu. Donc loolu tamit noonu la amee ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo daan joxe témoignage à charge wala à décharge, mooy jarxu wala taadil ci boroom xam-xamu xadis yi. Wal muaddiluuna ala maratib, maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy joxe témoignage à décharge dañoo am ay martaba. Fa minhumul mutasaahil, bokk na ci ñoom koo xamante ne nii dafa am tasaahul. Wa minhumul mu'tadil, am na ci koo xamante ne dafa diggu doomu. Wa minhumul mutashaddid, am na ci koo xamante ne dafa tengal. Voilà, ñetti catégorie yi ñoo am. Maanaam oustaz Masamba ak Mademba dañoo am légèreté lool ci décharger nit. Oustaz Mapaate ak Moussa dañoo diggu doomu. Oustaz Makumba ak Abdoulaye dañoo tengal lool. Voilà, ñetti catégorie yi la am.
Fa amal mutasaahil, kanta ki nga xamante ne nii moom dafa am légèreté, mooy première catégorie bi. Ñi nga xamante ne nii dañu am légèreté, fala yuqbalu minhu tawthiqa illa iza ulima annahu qad sabara xaala raawi. Maanaam du ñu nangu ci moom bu tawsiqee nit, sauf bu ñu xamee ne sabru na xaalu raawi. Lan mooy sabru? Lan mooy sabru? Sabru bi siin. Bu dee am na ku ko xam, ubbi leen micro. C'est bon. Bu ñu waxee as sabru bi sodd, mooy muñ. Sabru bi sodd. Bu ñu waxee sabru bi, mu ngi jugee ci i'tibaar, maanaam mooy synonyme i'tibaar, mooy corroborer, def recoupement waxu nit ki, wala def recoupement ci xadis bi, xool yoon yi mu ñëw, xool fii nii la fi ñëwee, fii nii la fi ñëwee. Moom ngay dégg waa ji doon la wax naan al itibaaru sabruka al xadisa wala sabruka lil xadis. Donc sabru bi siin mooy i'tibaar. I'tibaar na waxu xaalu raawi boobu noonu lépp nga xamante ne tawsiix na ko ci li nga xamante ne moom lay génnee, wala ci li nga xamante ne moom la wax, mu leer na ne génn na an xayzi tasaahul, maanaam mucc na ci xayzi tasaahul, ci cadre légèreté. C'est-à-dire ki nga xamante ne nii dañ koo catégoriser, on va vous donner des noms tout à l'heure. Ñi nga xamante ne ni dañ leen a catégoriser ci ne ñu amoon légèreté ci dédouaner nit lañu, wala ci qualifier nit de fiable wala d'authentique. Kooku balaa ngay jël xadisam wala balaa ngay jël jugement wam ci benn raawi, il faut d'abord mu leer la ne, il faut d'abord mu leer la ne li mu wax ci nit ki nii génn na ci cadre légèreté. En faisant comment? Mooy nga xool ba xam li mu wax am na yeneen jugement yu ko corroboré, oui ou non. Bu fekkee amul benn jugement bu ko corroboré, mais amul jugement bu ko contraire quand même, boobaa mën nga ko jël en considération. Par exemple, ku mel ni imaamul xaakim, ñu ne la dafa am tasaahul, wala ku mel ni Ibnu Hibbaan, ñu ne la dafa am tasaahul. Ibnu Hibbaan ñëw joxe benn jugement sur une personne, nga dem xool gis ne amul benn jugement bu contraire jugement boobu Ibnu Hibbaan joxe, amul kenn ku wax l'inverse aussi. Boobaa jugement wu Ibnu Hibbaan mën nga ko jël en compte, mën nga ko jël en compte, voilà. Wa amal mutashaddid, kanta ki nga xamante ne nii moom mutashaddid la, ñu ne la kooku fa yuaddu ala taadilihi bin nawajis. Kooku bu joxee un jugement de fiabilité wala d'honorabilité wala d'authenticité, kooku dañ koy jël. Al addu bin nawajis mooy nga màtt ak say dëgëj, c'est-à-dire koo xamante ne bu waxee dara day koy nangu, parce que dañ koy jël très au sérieux en quelque sorte, c'est à prendre très au sérieux. La siyama fi ruwaatil muxtalafi fihim, surtout ci raawi yi nga xamante ne wuute nañu ci ñoom. C'est-à-dire bu fekkee da nga am benn raawi bu tudd, let's say, raawi bu tudd Ibrahim. Bu fekkee da nga am raawi bu tudd Ibrahim, léegi nga fekk ci raawi boobu noonu boroom xam-xam yi wuute nañ ci jugement yu ñu ko jox. Ñii nee nañu ku fiable la, ñii nee nañ le contraire, ñii nee nañu ces hadiths sont à prendre, sont à prendre, ñii nee nañ le contraire. Léegi ci ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo wax, bu fekkee da nga ci am koo xamante ne il est qualifié de tengal ci joxe jugement ci raawi, nga fekk ko il fait partie ci ñi dédouané raawi boobu noonu, maanaam Ibrahim boobu ñu nga fekk ko kooku dédouané ko. Dans ce cas dañuy jël dédouanement boobu. Tey jii boo amee Ibrahim bii ma la wax nii, nga fekk ku mel ni Ibnu Hibbaan wax ci moom jaar gauche, diw sàngam wax ci moom jaar gauche, mais nga fekk ku mel ni Yaxya Ibnu Ma'in wax ci moom jaar droite, nga fekk ku mel ni Ibnu Abi Hatim wala Abu Hatim wax ci moom jaar droite. Boobaa li Abu Hatim ak li Yaxya Ibnu Ma'in wax moom la ñuy jël en considération, bàyyi li nga xamante ne ñeneen ñi moom la ñu wax. Moo tax mu ne la laa siyama fi ruwaatil muxtalafi fihim.
Surtout ci raawi yi nga xamante ne dañuy wuute ci ñoom, ñii wax nañ li, ñii wax nañ li. Boobaa da ngay xool fa nga xamante ne ku teengal ka foofu la féetee. Mais ci ban cadre? Ñi ngi wax ci taadil, maanaam waxuñ ci jarxu fii, ñi ngi wax ci taadil. Moo tax buntu bi ñuy jàng mu ngi tudd maratibul muaddilin, donc ci taadil. Merci beaucoup Mohamed Diop, Mamadou Diop, voilà, merci. Mooy sondé, mooy nga def kii rek, def recoupement, enquête généralisée pour trouver une kii, moom la ñu waxee atibaar. Donc kooku mooy mutasaahil bi ak mutashaddid bi. Mutasaahil bi, bu ñuy jël ay waxam, day fekk ñu def sabru ba pare, xool ba xam génn na ci xayis tasaahul. Mutashaddid bi, dañuy jël waxam surtout bu fekkee ci raawi boo xamante ne dañu wuute ci moom la, ñii nee nañ li, ñii nee nañ lii, nga fekk mutashaddid bi far fi, da ngay jël fi mu far. Kanta mutaaddil bi wala mu'tadil bi, amal mu'tadil fa huwa man yuqbalu qawluhu wala yuraddu illa ida xaalafa al jumhur. Maanaam mu'tadil bi, ku digg doomu ki, mooy ki nga xamante ne dees nay jël ay waxam, deesu ko delloo, sauf bu fekkee dafa wuuteeg li jumhur wax. C'est-à-dire tey jii boo fekkee ku mel nii imaamu Tirmizi wala imaamul Buxaari, ñu ne la mu'tadil la, mu joxe un jugement ci un raawi bu tudd Ibrahim. Léegi waxam jooju dañ koy jël, sauf bu fekkee waxam jooju dafa wuuteeg waxu jumhur. Maanaam jumhur fii doo wax waxu boroom xam-xam bi à 100%, mais waxu li ëpp. Par exemple, bu fekkee jugement wu Buxaari dafa wuuteeg jugement wu Abu Hatim, wuuteeg jugement wu Abu Zur'a, wuuteeg jugement wu Ahmad Ibnu Hanbal, wuuteeg jugement wu Yaxya Ibnu Ma'in, wuuteeg jugement wu imam Nasaa'i, Buxaari jaar gauche, ñoom ñu jaar droite, donc dañuy jël wax ñële, bàyyi waxu Buxaari bi nga xamante ne il est considéré comme mu'tadil. Moo tax ñu ne la fa huwa man yuqbalu qawluhu wala yuraddu illa iza xaalafa al jumhur. Dañuy jël waxam, des duñ ko delloo, sauf bu fekkee dafa uuteeg jumhur. Alors là, il va commencer à te donner des exemples et des noms. Fa minal mawsuufina bi tasaahul, bokk na ci ñi nga xamante ne ni dañ leen a qualifié, dañ leen a catégoriser ci ñi nga xamante ne ñu am légèreté lañ fi taadil, ci taadil. Je veux que ngeen noter bien, taadil la ñuy wax, waxuñ jarxu, d'accord? Ci buntu taadil lañ nekk. Ñu ngi doon wax ci jarxu semaine yi ñu génn, waaye buntu yii nii yëpp ci jarx la doon wax ak masaayil yi ci aju. Donc fii ci taadil la ñuy wax, mooy témoignage à décharge. Et comme ni ma leen ko leeralee sànq ci préambule bi, nit ki mën na nekk ku am légèreté ci joxe témoignage à charge, mais nekk ku teeng ci joxe témoignage à décharge, et vice versa aussi. Donc fa min al mawsuufina bi tasaahuli fi taadil, bokk na ci ñi nga xamante ne dañ leen a qualifié de légère ci joxe un témoignage à décharge, mooy Ibnu Xuzayma, mu ngi tudd Muhammad Ibnu Ishaq Ibnu Xuzayma, ak taalibeem Ibnu Hibbaan. Fa innahuma yazhabaani ila anna kulla man kaana saaxiba sitrin wa adala zahira siqatun. Maanaam dañuy dem ci ne, maanaam dañ daan considérer que képp koo xamante ne mën nañ ko woowee mastuur ak adala, kooku siqa la. Te xam ngeen ne y a une différence entre nit ki nekk ku honorable ak mu nekk ku fiable. L'honorabilité, c'est adala, fiabilité, c'est taw, c'est dabt, ça rapport ak dabt. Nit ki mën na nekk bii te du nekk bële, maanaam mën na am bii te du am bële. Une personne peut être honorable sans pour autant être fiable, sans pour autant être fiable, et l'inverse aussi. Voilà. Sauf bu fekkee mu ne ñoom dañ daan considérer képp koo xamante ne nii, maanaam Ibnu Xuzayma ak Ibnu Hibbaan, am na ñeneen, danañ ñëw ci seen tur yi bu fekkee bu ñu coupé live foofu Facebook bi kii bi. Waa Facebook yeeg waa TikTok, est-ce que duma leen censurer sax? Dafa mel ni il est temps. Ñaata minutes lañ def ak ñoom? Attendez, je regarde.
On a fait 40 45 minutes avec vous, donc xaaral ma continuer chapitre bi, après ñu censurer leen, ñu continuer ensemble. Donc ñoom ku mel ni Ibnu Xuzayma ak Ibnu Hibbaan dañ daan dem ci ne nit ki bu fekkee borom adaala la rek, mën nañ ko considérer de facto que siqa la, alors que wa hadha al madhab yaxtassu bil adala wala yatanawalu dabt, maanaam dafa am rapport strictement ak adala, waaye amul laalul côté dabt bi, mooy côté fiabilité bi. Honorabilité bi la laal, mais pas fiabilité bi. Nit ki mën na fee dàq julli, mën na fee gën a baax, mën na fee gën a yaru, mën na fee gën a jub, mën na fee gën a noppi, mën na fee gën a bëri sutura, mën na fee gën a bëri kersa, mais ci côté fiabilité intellectuelle, boo ko waxee dara léegi, balaa ci kanam mu fàtte ko. D'accord? Kon kooku am na honorabilité mais amul fiabilité. Naka noonu nit ki mën na fee gën a saay-saay, gën fee bëri problème, gën fee dëng dëng ba mel ni garab yoo, mais ci côté honorabilité amul benn jikko ju baax. Donc waaye ci côté fiabilité, loo ko wax mu mel ni c'est gravé sur du marbre. Donc yu mel noonu, il faut ñu bàyyi ko xel léeg-léeg, honorabilité ak fiabilité, nit ki mën na am benn bi, ñàkk beneen bi. Mu ne nag wa duna Ibni Hibbaan al Xaakim, maanaam en bas de Ibni Hibbaan on a Xaakim. Kon gis nga ne pour ñoom Xaakim il est même inférieur à Ibnu Hibbaan ci seen jugement. Wallahi ngeen baal ma, mais man dama jàpp ne c'est à tort jugement atte yi ñuy jox ku mel ni Xaakim ak ñeneen ak ñeneen. Dama jàpp ne c'est à tort. Am na yoo xamante ne nag c'est juste, mais yii nii on a beaucoup de choses à dire là-dessus. Voilà. Mu ne la siyama fi kitaabihi al mustadrak fa innahu qad tasahala fihi jiddan. Surtout ci téeréem al mustadrak daf cee am tasaahul lu baree bari. Ku mel ni Ibnu Xajar nag ak yeneen ci boroom xam-xam yi jéem nañu layal lu tax imaamul Xaakim ci mustadrak mu am benn tasaahul bi. Bon, su ma fàttalikoo, bokk na ci li Ibnu Xajar wax ci yenn ci ay waxam que ne dafa mel ni mustadrak daf ko bind à la fin de sa vie et il a voulu pour après mu rectifier ko, soigner ko, mais balaa muy am jot def loolu, dee dab ko. Donc mën nañ ko dogal ngant ci côté boobu. Xëy na tamit peut-être loolu moo tax Zahabi moom bi mu ñëwee mu toppaat ci jéem a def benn travail bi. C'est compréhensible ci buntu boobu bu fekkee loolu la. Mu ne am na yenn xadis yoo xamante ne sax Zahabi par exemple, Xaakim dafay génnee xadis bi wax ne saxiix la, Zahabi ñëw ne ko mawdu la. Loolu moom du xaaj du jeex ci mustadrak, bëri na ci trop. Wa mimman nusiba ila tasaahul aydan, bokk na ci ñi nga xamante ne qualifié nañ leen de tasaahul aydan ad-Daaraqutni. Il est qualifié comme mutasaahil, waaye nag bon, wax dëgg Yàlla man gëwuma ko. Man je considère que Daaraqutni ci mu'tadilu nii la bokk. Voilà. Illa annahu, sauf que ñu ne la nag Daaraqutni afdalu xaalan min Ibni Hibbaan, maanaam moom moo tene Ibni Hibbaan, malgré il est qualifié comme ku am légèreté, mais ñi ne la moom moo tene Ibni Hibbaan. Kon nga déggee ci boo amee jugement bu Daaraqutni joxe ci benn raawi, nga am jugement bu Ibnu Hibbaan joxe ci benn raawi, ñoom ñaar ñëpp seen jugement yi ci benn raawi la, on privilégie jugement wu Daaraqutni ci kaw jugement wu Ibnu Hibbaan. Voilà. Wa kaza al Bayhaqi nasabahu Zahabi ila tasahul. Naka noonu mu ne imaamul Bayhaqi, Bayhaqi taalibi imaamul Xaakim la, mooy ab Bayhaqi bi bind Sunanul Kubra bu Bayhaqi, taalibi imaamul Xaakim la. Mu ne naka noonu tamit Zahabi askan na ko ne ku amoon tasaahul la. Wabnu Adi aydan fihi tasaahul. Lii tamit wax dëgg Yàlla je le crois pas. Jugement wax ne Ibnu Adi dafa am tasaahul, man je considère que Ibnu Adi ci ñi amoon ci mu'tadilu yi la bokkoon. Man loolu laa jàpp. Voilà. Di lekk souvent vous allez le voir aujourd'hui, da ngay gis boroom xam-xam bi il est qualifié ici de tasaahul, d'autre part ñu qualifié ko de mu'tadil. Et comme ni ma leen ko waxee sànq, quel que soit doomi aadama bu mu mënti doon, quel que soit doomi aadama bu mu mënti doon, maa ngi jégalu ci mbokk yi nga xamante ne dañ may wax ma wax olof bañ a wax français. Cours bi du pour yéen, dama leen koo may rek, te sama élèves yi ñoo ma wax, ñoo ma ñaan jox ma ci ndigal pour ma may leen ko. Ñoom dañuy fay seen xaalis ma jàngal leen. Kon yéen ngeen baal ma, mais gërëm leen li ngeen am, ngeen doyloo ko. D'accord? Ku ñuy may waroo tànn nañ lay mayee. Voilà.
Dama leen koo may rek. Te dafa am ci ñi may jàngal ñoo xamante ne moowu français yi la ñuy gën a comprendre. Donc bu ngeen bëggee am autorité ci làkk bi may wax, wala ngeen bëgg a am votre mot à dire ci làkk bi may wax, ñëw leen ngeen fay, ngeen dugg jàng. Bu ngeen inscrire ba fay, bu boobaa lu ngeen ma wax ma def ko, dinaa ko def. Voilà. Mais fii bu ma fi toogee, dafa am ñu may fay bu weer deewee, moo tax ma toog di leen jàngal. Kon làkk bi may wax wala mot yi may utiliser, ñoom ñoo ci mën a am influence, mais pas ñi nga xamante ne dañ leen di may rek ñu toog di seetaan. Teg leen seen café ngeen naan, tapoter te ngeen partager live bi. Bu fekkee soxna si jege na leen, ngeen yokk volume bi mu dégg moom tamit. Le Sénégalais, il est souvent très exigeant, très exigeant. Da nga koy may dara gratuitement, mais il veut te conditionner ci ni nga ko koy mayee ak je sais pas cette exigence fan la leen jëlee. Allahu mustaan. Prenez-le ou passez votre chemin, s'il vous plaît. Alors tey fii la ñuy nekk ba nga naan leen ñëw leen fay ñu jàngal leen, ñu bañ. Seen xaalis bi ñu lay fay, yéenewuñ la ko pour fay la ko, néeg nañ la koo fay. Il préfère dem def ko ci leneen. Et boo toogee di leen jox xam-xam bi gratuitement, ñu bëgg nga joxee leen ko ni ñu ko bëggee ñoom. Man su ma taalee live pour wax, surtout bu fekkee cours samedi ak dimanche la, ñi may jàngal fii ci daara ji mooy ñi ngeen di dégg seen baat ci suuf, ñoom ñoo am autorité ci wax ma li may def. Ngeen baal ma nag, je suis vraiment désolé. Bu fekkee li may jàngale yitteelu leen, vous n'êtes pas obligé, maanaam soxla obligé wu leen suivre ma. Bu dee li may jàngale yitteelu leen, voilà, vous n'êtes pas obligé de me suivre, vous avez d'autres choses à suivre su ngeen bëggee. Alors wa mimman nusiba ila tasaahul, bokk na ci ñi nga xamante ne ni dañ leen di askan tasaahul mooy Daaru Xutni. Wax naa leen ne li je suis pas d'accord. Naka noonu Ibnu Adi kazalika fihi tasaahul, boobu tamit je suis pas d'accord. Ibnu Adi, man je considère que Ibnu Adi ci mu'tadiluna yi la bokk, ci mu'tadiluna yi la bokk. Mu ne wanzur kitaabahu alkaamil, xoolal téeram bi tudd alkaamil fi du'afa. Waaye loolu du dara, maanaam comme ni ma doon wax sànq, nit ku nekk mën nga fekk ci moom benn légèreté bi ci benn côté, nga fekk ci moom benn tengal ci beneen côté, pour des raisons X et Y. Par exemple, Bëgg Bamba nee na je suis trop fâché contre toi ndax danga maa tooñ. Bon, bu fekkee da ngaa mer, nga ut ndox mu sedd nga naan rek, parce que man yëguma ne tooñ naa la, donc c'est voilà. Jamono ji boo meree ni dee ko ko wax ndax yëgu ko, il n'a pas yëgu ko, amul temps pour yëg ko sax. Alors Cheikh, sëñ Cheikhouna, yónnee ko ndox mu sedd mu naan, s'il vous plaît, nee na dafa mer. Wala bu fekkee am nga meew bu sedd, nga yónnee ko mu naan pour xolam féex. Nu mu tuddati, léeg-léeg nit ki mën nga ko fekk mu am tasaahul ci ñenn ñi walis ñeneen ñi, parce que xëy na lii expliquer tasaahul boobu mu am mooy moom ak kii ñoo bokk école, moom ak kii ñoo bokk idéologie, moom ak kii ñoo bokk école, moom ak kii ñoo bokk idéologie. Donc dana am nu mu tuddati, clémence ci joxe benn jugement bu teng bi ci moom. Li ma leen di wax ni, sëñ Filiman, maa ngi lay ziar. Li ma leen di wax ni, yéen ñëpp mën ngeen koo gisal seen bopp. Tey jii da ngay gis benn salafiste boo xamante ne ni moom mbokk salafistam bi mbokk mbokk la ñuy woowantee, mbokk mbokk mbokk. Donc mbokk salafistam bi, même su defee benn njuumte, il va avoir une clémence pour wax ko ne def nga njuumte sàngam, wala mu dal ko, wala mu attaqué ko. Par contre, li muy toléreel mbokk salafistam bi, du ko toléreel sufiyanke bi. Donc loolu itam mën nga koo fekk ci benn boroom xam-xam boo xamante ne il va être très vigoureux vis-à-vis ak ki nga xamante ne bokkut ak moom pas-pas, wala ki nga xamante ne dafa am ay points de discorde yu ñu am. Par exemple, imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Imam Ahmad, il est considéré comme mu'tadil, ah, mais da nga koy fekk dafay teengal lool ci ñi nga xamante ne amoon na ay points de discorde seen diggante ak moom, surtout ñi daan wax lafzu xalqul quran, maanaam fu mu leen fekk ravagé leen ak ay jarax, taf taf, ay bombardement, fu mu leen fekk. Et malgré il est considéré comme mu'tadil, mais gis nga Ci xàq ñooñu noonu dafa teengal, dafa teengal ci xàq ñooñu noonu. Naka noonu ngay fekkee ñeneen ñoo xamante ne ni dañuy mën a am yombal ak clémence trop ci ñi nga xamante ne ni dañoo bokk ak ñoom pas-pas wala dañoo bokk ak ñoom yenn idées yi ak yu mel noonu. Waqad nasabahu Zahabi ila al i'tidaal. Ibnu Adi, Zahabi askan na ko i'tidaal, mu ne ci mu'tadiluna yi la bokk. Mu ne fa haza laysa ala al itlaq, sauf que lii duwul de façon dans la généralité, am na ay nuance ak ay spécificité, te nuance boobu ak spécificité boobu moom la ñu war a am ci n'importe qui, ci n'importe qui, quelle que soit catégorie bi ñu ko catégorie fi ñu ko catégoriser. Moo xam dañ ko catégoriser ci ñi teengal, moo xam dañ ko catégoriser ci ñi oyofal, moo xam dañ ko catégoriser ci ñi diggu doomu, mën nañ war nañu am nuance ak recul. Mu ne wa mimman wusifa bil i'tidaal fa jamaatun. Ñi nga xamante ne nag qualifié nañ leen de mu'tadil, ñoom ñu bëri lañ. Par exemple ku mel ni Ahmad Ibnu Hanbal, Abu Zur'at Razi, Yahya Ibnu Ma'in. Di lekk Yahya Ibnu Ma'in am nañu ko considéré comme mutashaddid ci wàllu jarh, ak Bukhari ak Muslim ak Tirmizi. Gis ngeen Tirmizi fii askan nañ ko i'tidaal, te fële wax nañ la ne am nañu wax ne mutasaahil la. Donc moo tax ma wax leen souvent il faut ngay bàyyi xel nuance yi nga xamante ne ni moom mooy am ak fii li nga xamante ne maanaam ci domaine bi nga xamante ne ci la ñuy wax spécifiquement. Mu ne wa amma man wusifa bi tashaddud, ñi nga xamante ne nag moom askan nañ leen tashaddud, mooy aku teengal lool ci wàllu taadil nit. Ki ci jiitu mooy Abu Xaatim, Abu Xaatim Razi, boo xam doomam dafay jëlee ci moom ci téereem bi tudd al jarh wa taadil bu Ibnu Abi Xaatim, ak Yaqub Ibnu Ibrahim al Jawzajaani, ak Imaamu Nasaa'i, ak am nañu ne Ibnu Ma'in, mooy li ma leen wax léegi. Ibnu Ma'in moom tamit am nañu ko qualifié de mutashaddid. Imaamu Zahabi dafay wax ne xukmuhu fi tashaddud, wala Imaam Zahabi dafay wax ci ñi nga xamante ne nii dañ leen a àttee tashaddud ci taadil. Mu ne ñi nga xamante ne dañ leen a àttee tashaddud fi taadil, bu fekkee ne dafa tawsiix benn nit, dafa tawsiix benn nit, mu ne nanga ko màtt ak say dëgëj, fa udd ala qawlihi binajizik wa tamassak bi tawsiqihi, te na nga jàpp itamit ci ay tawsiqaatam, parce que yombul ci mu taadil nit. Balaa muy taadil nit, il faut remuer ciel et terre. Donc kooku bu demee ba taadil nit rek, na nga ko màtt ak say dëgëj. Voilà, maa ngi leen di censurer. Je vais continuer avec mes élèves, incha Allah. Je vous donne rendez-vous ce soir bu fekkee jot bi maye na ko, incha Allahu taala. Yéen ñi nekk ci Facebook bi ak ci TikTok bi, tey may naa leen daanaka une heure de temps wala lu ko jege tuuti. Donc ngeen jaajëfal waa daara ji, ñoom ñi maye pour ñu may leen cours bi comme ça. Je vais continuer avec eux. Merci beaucoup et prenez soin de vous. Merci d'avoir été là. Merci. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla sàmm ñu ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf. Ñi nga xamante ne bëgg nañoo inscrire, mën ngeen a envoyer message wala ngeen bind ma ci numéro bi ñu leen joxoon keroog, 77 104 14 10, 77 104 14 10. Bu ngeen ci bindee message ci WhatsApp wala ci SMS, incha Allah danañ leen revenir, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf, prenez soin de vous. Salaamaaleykum.